Jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Bienvenue la ñuy wax ci seen émission Xalass sur la rajo RFM 94.0, ah, seen journal fait divers. Ban, maa ngi lay ziar ginnaaw ba Ndiaye, maa ngi lay ziar yow tamit. Ban, ziar naa la.
Maa ngi lay béggee, sama waa ji, maa ngi lay ziar, di lay béggee bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar Sénégal gépp. Yàlla jàmm am ci réew mi, sax ci réew mi, sax ci biir kër yi, sax ci bërëbu liggéeykaay.
Amin.
Amin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu Aba, nuyu waa Sénégal. May leen ma très rapidement rek ma nuyu suñu partenaires yi, comme waxtu wi dañoo xooj. Doore ko ci saabu Fanico, di saabu bu gaaw a xëb, di xeeñ lu neex. Am na bu mag, am na bu ndaw. Lépp lu nit di wut ci saabu bu baax rek mi ngi ci saabu Fanico. Te it fépp, maanaam fu nekk ci boutique boo dem, boo laajtee saabu Fanico, mën nañ la ko jaay. Green Card Sénégal, ñu toll ci wax fan yu mujj ngir inscrire ñi nga xam ne dañoo bëgg a tenter seen chance ngir gagner Green Card, mën a dem Amérique. Bu ñu yeexee nag, fi mu nekk nii léegi tey ñu clôturer yëf yi. Ngir information, 77 027 22 22 ci ngeen leen di woowee, 77 027 22 22. Ñu amee stand benn jàkkaarloo ak police su quatrième ci station bi nekk foofu noonu. Am nañu beneen stand ci monument Obélisque, rond point JVC, mais également en face école normale supérieure. Gërëm it vite fait établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, indi fi gaamu vite fait bi nga xamante ne ji moo ñuy dàqal yo di ñu rayal mbóot yeeg weñ yi. Ci gàttal, ñoo neexal suñu nawet. Ñi nga xamante ne ji dañ cee soxla, bëgg ci ay détails wala bëgg ci en gros wala bëgg ci information, mën a jokkoo ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ci 77 555 11 11 wala 77 695 34 67 wala 77 441 06 38. Ababacar.
Am na solo, Ndiaye, jaajëf. Ban, tey lu bees?
Ah, lu bees de mooy gaal yi, booy yi daal la bees, booy yi daal vraiment ñoo bees. Ñuy jàll ñi nga xam ne seen doom yi wàcc nañ ci liggéey, di ko di leen masawu bu baax a baax, di ñaan rek yu mel ni yàlla na fi géej. Waaye man moom daa am lu ma metti, ndax ma li ma metti mooy maa ngi koy sànni, maa ngi sànni xeer Njaay. Journaliste yi, da ngay am xibaar bu tàng jër, koo woo du la faale. Da nga ko koy wax, information bi teel nañ cee jot. Teel laa wax, teel. Mais ndeysaan, da nga koy wax journaliste yi daal, xawma la soo leen joxee xibaar ñu lay soofantal quoi.
Ku la soofantal?
Dañ lay soofantal. Soo xoolee réseaux sociaux yi sax su ci bëri, man dama teel a def benn audio, posté ko, gars yi bari reprendre ko. Mais am na ci ñoo xam soo leen wooyee jox leen xibaar, information à chaud, man xawma lan moo tax yéen, lan lu tax loolu, lan moo tax.
Waaw, mais déet, xëy na temps bi ñuy jël pour recouper ko moo tax ban.
C'est que man bi ma dugalee information boobu, 24 heures après laa gis journaux yi di ko bind. Te moment bi nga xam ne sama gars yi nekkoon sur le terrain, nekk ci ndox mi. Ñoo ma joxoon, ñoo ma jox xibaar bi.
Yow léegi loo bëggoon nga wax ñu ko rek ñu wax ci.
Non, mais suñ
Ah déet ban, yow da nga am say source. Daa déglu ma, da nga am say source. Def leen confiance. Buñ la joxee information, da nga koy recouper. Laata nga koy siiwal. Loolu da nga koy def. Yow it boo joxee journaliste information, dañ koy recouper, parce que li nga wax, c'est pas la Bible, encore moins la Constitution.
Duñu recouper.
Mën nga ko jox, mën nañu def 72 heures soog cee wax, mais dañ koy recouper. Ce qu'on appelle la règle triangulaire.
Jéem a xool dara leen recouper. Day rafetal nii rek.
Déedéet.
Day rafetal nii rek.
Ban bu doon lu waay wax nit En plus ma wax la benn affaire nag, gis nga dee du scoop de.
nga tey jii, tey gi nga tey Non, du dee, déedéet. Benn gaal ngay tàkk ci biir ndox ma.
Ak lu mu ci mën di doon.
Gaal ngay, xam nga tey ji gars yi dañ njëkk a jàpp benn gaal. Gars yi dañ njëkk a jàpp benn gaal bu defoon ay 111 personnes, indi ko teg. Biñ ko indee teg, automatiquement ñu jotaat information ni am na gaal guy tàkk ci diggu ndox mi. Waa marine nationale ànd ak waa police port départ dem, fekk yeneen gaal yi nekkoon ci biir doon pêche ñoo leen doon sauver noonu. Mooy vidéo boobu ngay gis noonu, ñu sauver ñenn, fekk ñooñu yàgg nañ ci ndox mi. Gaal gi yàgg na tàkk, gaz yi ci biir di tàkk, affaire yi di explosé, gaal gi dafa tàkk ba jeex tàkk ci biir ndox mi. Ñi jotoon a sauver nekkoon ci biir ndox mi, ñi pêcheurs yi nekkoon à côté ñoo leen doon sauver. Tombeek waa marine ñëw ak gars yi ñëw gën leen a sauver ñenn ñi. Bi ñuy doog a sauver sax, 27 personnes lañ ci sauver woon. Ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ñi nekk ci gaal gi, ñoom lañ sauver. Ñi ci gaal yi xaw kenn xamul fan leen teere, mais ñi nga xam ne ñoom la waa marine sauver et tout, indi leen hôpital principal ak ay CTO yi, 27 lañu woon ba samedi. Ba samedi 27 lañu woon. Mais am na ñeneen ñoo xam ne sauver nañ leen te kenn gisu leen. Peut-être xam nga gaal yi mën nañ la, benn pêcheur mën naa sauver ay nit, yóbbu leen feneen, génne leen feneen. Mais ñi nga xam ne ñoom moo officiel, 27 la woon ba samedi, xaw ma ndax gis nañ leen. Beneen booy ñi ci dee instant bi kenn xamul ñaata lañ, parce que gaal gi kenn xamul ñaata nit ci nekkoon.
Gaal gi kenn xamul ñaata nit ci nekkoon.
Kenn mënul wax ba fi ñu toll
Ba fi mu nii kenn mënu laa wax ni tant de personnes. Te gi nga démb ci guddi rek gars yi jàppaat nañu fii ga ñu xam ne ñu ngi doon takk pour départ Yarax fii si Mbujun. Jàpp nañ fi ay nit ñoo xam ni bii ci guddi laa wax, ay minuit. Jàpp nañ ñoo xam ne doon waaj a dem. Barki démb Mbuur bi affaire bi amee ba pare, Mbuur, commissariat bu Mbuur jàpp na matériel bu baree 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 bare bare ñoo xam ne dañ doon ñoom tam dañ doon takk di waaj a dem ak seen i moteur ak seen ay cin ak ay bagages yëpp.
Ak xaalis bu jege 2 millions.
Waaw, mi ngi yëf yaa ngi nii.
Xam nga ni Ndiaye, man tey loolu Moo gën a reew a tax, bokk na ci li gën a tax tey mu biddanti.
Xool.
Lan ci noonu?
Démb ci guddi affaire gaal bi ni publier naa ko sama page yëpp, nelawuma ba bët set.
Waaw, léegi.
Nelawuma ba bët set.
Doo xam doo xam lan la.
Wallaahi nelawuma ba bët set.
Ci rescapé yi. Xaw ma rescapé, xaw ma sax, mais daal ci ñi ci bokkoon am na ko ma doon wax, mu ne ma dafa am ñu leen di gëmloo ne coronavirus bi dafa rey ñu bari Espagne. Espagnol yi dañoo soxla main d'œuvre africaine.
Waaw, kon dañ koy awale ci yoon yu baax yi. Bu dee espagnol dañoo soxla loolu.
Loolu laa ko wax, ma ne ko espagnol yi, réew mu mënti doon, bu ñu soxloon ay nit ñu leen jàppale ci seenub liggéey, dañ koy jaar ci état, état bi tànn qualification yi ñu soxla, teg leen ci roppalaan, ñu dem ci yoon, dikk ci yoon. Mais kay la ñu jël gaal gi, bu ngeen demee réewu Espagne, espagnol yi duñu leen génne ndax dañu ñoo soxla. La preuve mooy yeggu leen Espagne, mënut leen ñibbi Sénégal, yéen a ngi ni des ci géej gi. Léegi nag yëf yaa ngi fi, gis nga mbëkk mi ñuy wax nii, man ba ma xàmmee ba léegi chaque jour jëlal gaal, jàppal gaal, gaal ga suux na, jàpp nañ leen rapa. Xam nga lan moo koy saafara? Li ma dégg benn bon député la xaw ma wala boog nekkuloon député, Moustapha Diakhaté, mu ne dañ koy criminaliser. Gis nga bu ñu ko yemaleeg jëfandikoo dorog ci réew mi, ku ñu ci jàpp dugal ci kaso bi, ñuy wax ay loi Latif Guèye ak yeneen, tant que daan yi diisul, nit ñi duñ bàyyi géej gi. Am na loo xamante ne ji du ñàkk espoir. Xam nga gars yi ñi ngi gëmloo loolu nit ñi que dañoo amatul espoir ci réew mi, moo tax ñuy dem. Gis nga bu doon ko ñàkk ci espoir ci réew mi dem, danañu xëy duñ am ku ñu tëjal bunt. Nit da ngay am fulla, am fayda, am jom, tey dundee yaakaar.
Gis nga booy bi.
Waaw.
Xam nga kii amul 15 ans.
Waaw.
Xam nga kii ci la bokk. Kii Ñàkk liggéeyee ko tax a dem wala lan?
Ki ci la bokk. Ki ci la bokk.
Kii ci la bokk. Kii xale bi Ay xale yu tuuti.
Bilaay Abba dañoo xamul. Buñ demee foofa bala ñu fay tekki, la ñu fay daj, moitié bi du genn wàll gi duñ ko daj ci réew mi am teraanga.
Ndiaye, ñun ñi dem Europe nag war nañoo toog di waxtaan ak xale yi ñu ñuy dégg de, ñu wax leen li xew Europe. Wax war nañoo toog di waxtaan ak ñoom, wax leen li nga xam ne moo fa xew.
Dara baax dara neexul.
Li am Europe moo am ci Sénégal, dafa am ñu fay tekki, am ñu fay passé à côté, am ba xam am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi toog di xaar seeni jour jot, mënagul dox. Moo tax il faut gouvernement bi xoolaat ñi nekk ci secteur privé bi, ñi nga xam ne ñoo investir ci seen dëkk, ñu jàppale leen ba ñu mën di embaucher yeneen i xale ak yeneen i xale. Loolu rek moo mën a doxal affaire bi, parce que lépp du gouvernement tamit, lépp mënul nekk gouvernement. Il faut ñu dimbali ñi nekk ci secteur privé bi, dimbali leen ñu mën a am gën a am doole, mën a embaucher ci xale yi, xale yi gën a mën a ñëw.
Te li nga wax dëgg la, état bi na jàppale bu baax a baax xale yi ci wàllum liggéey.
Ah si.
Am na ci loo xam ne nag du wàllum liggéey. Xale bu am 15 ans wala jigéen gu ëmb ba diis di dugg ci ay gaal, loolu leneen la. Beneen bi mooy parents yi ci boppam. Xas paa bi am ñaari jabar, taaw ba am xaw a tukki, commencé yor kër gi, yor dépense kër gi, yow nga nekk sa doom bu góor gi naan ko da ngaa ñàkk jom, amoo fulla, amoo fayda, sama xama sama nawla yi nangam, yow de doo maanaam di xas xale yi. Dañuy xas xale yi, di leen xas ba xale yi fippu. Booy yi bari ñuy dem. Xam nga tey soo dajalee ba am 500 000 francs pour dugal ko ci gaal gi, soo góorgóorloo tuuti mën ngaa tekk ci dëkk googu nga xam ne fa nga dajalee 500 000 francs.
Waaye ban 500 500 000.
Du ay pauvre.
Léegi man sax li ma jaaxal mooy ñoom
Commencé ko liggéey dafa ëpp. Ban il faut que tamit ñi réussir ci dëkk bi ñeme toog ci plateau yi wax fa nu jaar ba réussir.
Ah.
Baan man xale Baan man xale bu ndaw laa.
Te wax naa la ko.
Oui ma.
Man xale laa, amaguma 35 ans.
Waaw.
Mais sonn naa fi sonn goo xam ne nit am na 40 ans te sonn ko ci réew mi.
Waaw.
Jaay naa fi café promotion, dama daan bàyyi yëmbal ñëw ville fii jaay fi ay café promotion, ay Nescafé ba bala ma ci publicité bi.
Heure baa ngi
Jaayal naa leen ba sonn. Jaay naa fi lu ne, def naa ko fi, dem Colobane, def naa fi lu ne. Tey jii boo nekkee ci yoon da nga doon wut ay buntu di fëgg di fëgg ba bii moo ubbeeku, mais fëgg nga buntu bu ne bii rek moo ubbeeku, muy sa chance. Mais xale yi nañu gëm ni yoon dañ koy wut, doo jékki-jékki rek yegg. Munul ne.
Maa ngi dégg ci ne
Mi ngi noonu.
Munul ne.
ñi doon dem am na ci ay câble distributeur.
Heure baa ngay dem de.
Ñoom loolu lañ doon def fii. Ñu tere leen ko.
Ndar.
Waaw, léegi ñoom bu ñu demoon Espagne dañ ko fay def.
Amu fa de.
Ah, jeex na, nañu toog fii rek gëm suñu bopp.
Njaay.
Ban.
Waa ji di wax daal nee na
Yow da ngay dem nii bàyyi fi affaire gaal gi nga xam ni mooy actualité bi li réew mi di waxtaanee.
Da nga kon ñu wax heure boobu yëpp.
Parce que doomi pire amu ci.
Ñu wax heure boobu yëpp.
Non, mais ni li toll ci réew mi. Yow nga ni yaay ambassadeur réew mi, yow la xale yi di déglu, yow la jigéen ñi di déglu, ñëpp nga bëgg
Man ba ma ci man ba ma ci man ba ma ciy wax Ba ma ciy wax yaa ngi Abba Show.
Mais quand même man comprendre la. Non, mais man comprendre ma la.
Ba ma Bay dama ni Ba ma ciy wax ba ma ciy wax ba ma ciy wax boobu yaa ngi Abba Show.
Man comprendre ma la. Problème mënul toll fii bàyyi Même bu ma ci Abba Show, maa ngi
Man depuis vendredi ba léegi maa ngi ciy wax. Vendredi ba léegi maa ngi ciy wax, kenn nangu maa déglu.
May leen ma, fii du kàkkatar.
Fii du kàkkatar, waaw, fii du kàkkatar, mais problème bi mooy information gaal gi.
Baan, baan.
Te rax ci dolli.
Waa baan.
Am na benn naar mauritanien bu def benn vidéo di saaga l'islam, di saaga ku tedd ki, yonent bi, wax ju bon ju ne wax na ko ko. Ba mu ko posté nag, ñun ñu yaakaaroon ni bitim réew la nekk, nekk te mi ngi Sénégal gii, mi ngi Sénégal gii. Maa ngi vidéo bi, maa ngi image bi. Depuis week-end bi yëpp gendarmerie nga koy wër, teg na ko loxo. Jot naa ay xibaar que ni jàpp nañ ko. Mauritanien la. Lu ne wax ju bon joo xalaat rek teg na ko ki nga xam ne moom mooy di ngën di mi def.
Ban, yaa mën a jaxase yax baan, ñu ngi ci gaal yi.
Waaw, mais non, boobu information la boo xam ni tey jii dafa nar a jugaat.
Dafa nar a jugaat.
Dafa nar a jóg.
Waa léegi lii nga fi yëkkati baan teg ko.
Kii nee na gorom dëmm la.
I.
Pour mu gaaw, déglul.
Nañ déglu.
Kii la, man maa ko dund, mooy ci laa takk jabar, mais sama goro bi def beneen liggéey. Liggéey bi mooy ndaw si du amante ak man doom. Gis nga, Yàlla atte na ba le 2019 ci la maire bi gaañu. Maire bi gaañu le 5 janvier, ma takkaat keneen. Te lim doon bañ ngir man amante ak ndawam doomam bi doom, te doom jaay nii xamut fa mu jëm, bañ na ko ba nekk na jigéen boo xam ne sax maanaam du fóot sax far weeram depuis 2015 ba léegi nii nekkul di fóot. Donc léegi am naa beneen jabar, kii mi ngi tollu diggante, mais terewut kii ba léegi nii mi ngi am problème yoo xam ne se ni ngir bëgg ku ko dimbale ci loolu, ngir loolu mu dañ. Problème bi nii la, maire bi moom moo jëf, moom moo def liggéey boobu noonu. Moom sama goro bi gaañu na nag. Gis nga, tey bàyyi na fi doomam. Depuis 2015 ba léegi doomam mi ngi sëy, mënut am doom, mënut am biir bu yàqu, mënut sax far fóot ni nga ni jigéen ñi def fóot weer sax du ko def. Tey man la bëggoon a yàqal loolu ngir tëkku woon na ma façon tëkk bu nekk. Yàlla àtte na mu gaañu. Tey maa ngi ni am keneen, mais doomam bi mi ngi ci ay problème, ci ay problème yoo xam ne ngir xamutul léegi liggéey boobu yaayam def fan la koy dindee. Léegi loolu moo taxoon ma ne woon danaa la wax ku ko ci mën a dimbale mu dimbale ko ci ngir loolu dañ. Fu ne nag yóbbu nañ ko fa, fu ne fu ne man dem naa fa. Man mii bi yaayam gaañu ak léegi nii, wax dëgg jéemaatuma ci dara, ndax bi ma mayee keneen kooku tollu diggante laa xam ne kon du ci man, liggéey yaayam la. Te yaayam doon na ma ko wax ci ay jamono, ma dégg kii du am ak yow doom, du am ak yow doom. Bi ma ko laajee lu ko waral, mu ne ma ay bàjjanam ñoo ko def, parce que kii ni mu tuubee neexul ay bàjjanam. Fekk dafa am ci association, beneen association bu ñu bokk. Xam nga association nitu guddi yi kenn xamul noonu. Léegi ni mu ci génnee nii moo tax ñu def loolu mu def. Sonn na nag, ku ko ci mën a dimbali rek te Yàlla tax. Instant bi dafa amee goitre ak yooyu noonu, te yooyu yëpp liggéey yaayam la. Loolu moom Ndoye Bane, ku ma tegal kaamil alxuraan ma waat ko ne yaayam moo liggéey boobu liggéey, parce que dama xam yaayam bu baax. Yaayam am na ñett nit ñu sëy ci moom ci ay wujjam, même liggéey boobu la yaayam def. Yaayam dafa jàkkaarlu même man mii di wax ak yow nii nii nii. Yaayam toog toog na ne ma loo gis ci sa bopp, loo gis ci sa yaram rek, xam ne yaa ko teg sa bopp. Ma ne ko ci naka? Parce que yaayam li mu bëggoon mooy ku jox ko, yëkkati xaalis di ko jox, di ko naxtaan ci suuf. Parce que li waral loolu mooy dañoo laajoon dot, mooy booy tuubal ñoom fii, booy takk dañ lay laaj xaalis boo xam dañ ci yooyu. Léegi biñ leen joxee liñ leen laaj lépp, am kuñ ko bàyyee rek, kooku ñu jox ko affaire waru garu musulman yëpp. Dégg nga, yaayam na dafa woote waat ci suuf, mu ne dañ koy jox temps. Ñu ne ko ñun nekkuñ di la jox dara, joxuñu la dara, parce que liñ laajte woon góor ñi lañ amaloon affaire, jox nañ ko góor ñi. Dégg nga, liggéey boobu moom ko indi woon kaamil alxuraan ni wàcc na yaayam moo ko def. Même ndaw si du ko weddi, même ndaw si du ko weddi, parce que xam na bu baax. Ba ni may waxee yow nii mi ngi ci man nii, parce que amul fu mu jëm. Ba ni may waxee yow nii mi ngi ci man nii, amul fu mu jëm, Yàlla xam na ko. Ci ay jamono ma dégg kii du am ak yow doom, du am ak yow doom. Bi ma ko laajee lu ko waral, mu ne ma ay bàjjanam ñoo ko def, parce que kii ni mu tuubee neexul ay bàjjanam. Fekk dafa am ci association, beneen association bu ñu bokk. Xam nga association nitu guddi kenn xamul noonu. Léegi ni mu ci génnee nii moo tax ñu def loolu mu def.
Dégg nga ko mu ne association nitu guddi.
Waaw.
Ma laaj ko nag Njaay.
Loo ko laaj?
Déglul. Sëñ bi, ci waxtaan ñuy wax, dama dégg nga ni association nitu guddi yi.
Ci comprendre ma loolu lu mu tekki.
Nitu guddi yi boo ko déggee mooy dëmm yi ñuy wax, dëmm yi ñuy jóg guddi yi.
Waaw, mais yow tam looy xamee nit ñi ay dëmm lañ nga ci takk jabar nag yow tam?
Non, xam nga doo xam, mais boo duggee ba ci biir nit ñi seen biir dañ lay woo di la wax diw mii nangam, diw mii nga takk nangam, dañ lay jox ay tegtal nga xam.
Kon sa jabar ji da nga bëgg wax ni ci dëmm yi dëmm la.
Bu dul dëmm yi yaayam dëmm la moom.
Dégg nga ñu ni dëmm dañ koy nàmp, yow su fekkee loolu la du tax.
Xam nga côté bi fii nii tey boo waxee da ngay dégg ñu ne dit yaayam mën na doon dëmm te du ko doon, parce que ñoom ñu ne da ngay bokk ci ay association yu kenn xamul. Ci ñun li ñu nàmp mooy nit moom lu mu nàmp loolu lay doon. Mais fii da ngay dégg ñu ne nit da ngay judd fii, ñoom ñoo lay jël, ñoo lay jàngal affaire yi, ñoo lay naawal, ñoo lay def yu kenn xamul.
Waaw, léegi moom sa jabar est-ce que expliqué na la ci dara?
Boo ko laajee du ci nangu wax lu leer. Da ngay dégg mu ne ku la ko wax kooku damay dem ak moom gendarmerie, mais du mujj fenn. Mais da ngay gis carrément dañ naan la diw mii, diw sàngam li ko dal nii yaay diw ci la wala diw ak diw ci la, te boo laajee effectivement noonu lay demee.
Yow tey ji est-ce que sa jabar ji dalaa mus ji yaayam dalaa musa woon dara luy won luy wane yëfu dëmm wala moom?
Man fekk naa foo xamante ne maanaam yaayam wujj wi dafa gaañu.
Waaw.
Donc biñu defee leen cosaan yooyu ba pare ñu trouvé ne yaay ji moo ko rey. Waaw.
Yaay sa yaay jabar jooju.
Moo ko rey, waaw.
Léegi bañ xamee ni moo ko rey après?
Après dañ ne.
Dañuy fayiwaat mbokki ndaw mbokki ki gaañu noonu mooy wujjam bi.
Waaw.
Ñoom it ñoo defaat li ñuy def ba décembre bi passé la yaay ko gaañu encore, mais biñu defaatee même chose dañ ne moo rayoon ko le, kon mbokki kii ñoo fayiwaat.
Ku mu deele?
Kan ci?
Sa wujju sa goro bi.
Ku mu deele moom ci boppam moo dee.
Waaw, yaa ngi may so kon ok, wujjam moo dee, léegi wujju mbokki wujju wi ni ko dinañ fayu.
Lii mooy ñettee yoonam ku sëy si ci kër gi mu fexe ba faagaagal la.
Waaw.
Mais ki mu ko seqanteel nag dañoo doon niti ndox.
Waaw.
Bi keroog bi wujj bi gaañoo dañoo wat ci karaw gi yóbbu ko ne lu mu yàgg yàgg daañu fayu.
Ci karaw kan ki dee?
Ci karaw ki dee.
Waaw, léegi après?
Léegi ci lañu fayu, bi ñu fayuwee ci décembre bi passé nii, ñeer bi moom feebaru woon dara jotu ko, daanaka xëy na ñaari fan la tëdd rek xëy suba dee. Ah, moom moo rayoon ko le, mbokki ko le ñoo fayee ko.
Ok, d'accord, mu daal di fin.
Mu daal di fin, ah waaw, mu
Waaw, mais kon yow da nga maa bëgg wax yow mii yow sa goro ab dëmm la, sa jabar ji mën nañ ni ab dëmm bu ndaw la, noonu la demee.
Ci ñun nga xam ne ku nàmp loolu ngay doon moom la. Mais bu fekkente ni fii côté bi ñu nekk ñoom dañu ne par association la, association yooyu nag am na ci ñu maanaam lu ëpp juróomi nit ñoo xam ne teg nañ ma dur nañ ma baaraam ne ma diw mii ci la bokk.
Yooyu yëpp yow ba ngay doxaan xale bu jigéen bi wax nañ la ko?
Non.
Ba nga ko takkee ba pare la nga koy doog a xam.
Man dama doon liggéey. Bi ma ñëwee di wut liggéey ma am place seen biir kër.
Waaw.
Place seen biir kër nag yàgg nañ maa wax moytu, mais xaw ma woon lan la.
Waaw. Waaye yow tey jii yow man c'est que man yow yaa ma ëpp fit. Naka ngay dëkkee ci ak kër ñun la ñii ay maire bi ab dëmm la nga takk doomam di sëy ak doomam, yow fi mu nii amul dara looy tiit ci sa jabar jooju wala ci noonu yaa ngi koy nopp, yaa ngi nopp ndaw si.
Non, man moom amul lu ma ci tiit, parce que li tax amul lu ma ci tiit mooy ñoom seen biir dañ lay xamal carrément ne la ñun ku dul suñ deret mënuñu ci yow dara. Ñoom loolu seen ñu la koy xamal ci seen biir.
Ako yow sa jabar ji ci sa jabar jooju nga xam ne yow nee nga yaayam ab dëmm la, yaa ngi koy nopp nga ko fi mu ne nii.
Ah déedéet, non, ndoy nag am ci loo xam ne même boo nekkee ak moom it wax dëgg sa fit du dal, nañu waxante dëgg. Ah, am ci loo xam ne boo ko déggee xëy na doo ci mën a génn, parce que léeg-léeg nga jéem ci génn kilifa yi ne leen non mënuñu ne dara nangam nangam, da nga ciy xool yàlla parce que dañ koo tuubal et cetera. Xam nga doo ci mën a génne noonu.
Waaye yow est-ce que yow mus ngaa gis ca kër ga wala ca mère ba ak sa jabar ji loo xam ne tiital na la nii, gis nga ni lii yëf yi dëmm la moom?
Bu dul ban nag bu ma la du ma la fen de, mais ay menaces moom, ay menaces boo deful nangam loo gis danañ la rey ak loo gis ci sa bopp nangam ak. En tout cas lu bëree bëree bëri du ma ko mën a leeral ci rajo, mais doy na waar daal, man xam naa ci dara.
Waaw, mus ngaa tëdd ba guddi nga gis leen wala nangam daal, xam nga kër yi dëmm moom ku fa dëkk moom.
Loolu moom sama diggante yàlla rek laay wax, ku dee ñu ber la.
Waaw.
Nee naa la yaayam dafa defoon ay manigaase ba séparé compte ak man.
Waaw.
Yàlla mi ma ci seet heure bu ma tuddee guddi gis ko, barki Serigne Saliou.
Gis kan?
Gis ndaw si.
Mère bi wala sa jabar ji?
Doom sama jabar ji.
Gis ko ci naka?
Gis ko nii jëxërën ci lal. Léeg-léeg sa waay da ngay mel ne ko xeex ba bës sa yaram bi yëpp day metti.
Mu tëdd ci lal bi ci yow te fa te wàcc nga ko ba mu ñibbi.
Wallahi te ñibbi na moom koy wàcc ma ko te yaayam def na ba mu ñibbi woon. Mais tey dellu si waat na bi yaay ji dee xamul fu mu jëm, daf dellu si waat.
Waaw, fi mu ne nii yow nga ni yaay ji du ko, yaay ji da leen a liggéey ba mënu leen a am doom.
De moom la liggéey moom.
Jabar ji la liggéey.
Jabar, waaw, jabar moom doomam, waaw kay.
Papa, est-ce que daf la ko wax ne la moom moo ko liggéey?
Wax na ma ko ma dégg, diw mii du am ci yow doom, man la ko wax ma dégg, kenn nettaliwu ma ko, moom ko wax ma dégg moom yaay.
Yàlla ba yow tamit am nga fit de.
Ah ndoy, mais nu ñu def nit bu la yàlla bindee akum natt rek kenn mun.
Du dañuy sóob rek, xam nga gars yi nag dañoo mën a yàq.
Non, taxawal rek ma wax la tuuti. Maanaam ñun comme ñun ni may déggee ñun ni ñu xamee dëmm ñun wala fii.
Waaw.
Nga xam ne da ngay lekk nit ak ñoom ni ñuy waxee dëmm du ñu benn ñoom, c'est-à-dire tey jii Nit bi nga xam ne am nga bopp, yaa ngi def yu ñaaw yu ne dañ lay wax dëmm.
Yow daal fi nga jëlee jabar.
Waaw.
Dëkk bi nga ne, dëkk bi ngay liggéey fa nga jëlee jabar, waaye dëkk boobee yow kër gi nga takkee jabar dëkk fa, waa dëkk kër googu dañ leen di daw, dañ leen di tooñ.
Kenn nit mooy maire bi leen jur.
Waaw.
Maire bi moom la kenn ñemewul.
Ah, loolu doy na waar de.
Dëmm bu ndaw.
Moom mi doon wax de soriwul dëmm yi.
Waaw, soriwul leen fa ndax fa la takk jabar.
Wax yi dëmm rek la fi wax sax kay.
Waaw, fa
wax na ba sottal daal.
En tout cas yaayee goro bi moo ni ko woon doo am doom. Yaag waay yaag sama doom ji.
Doom ji, waaw.
Waaye goro bi gaañu dafa am ay wujj, wujj wu ñëw faatu, ku ñëw faatu, waaye ki mujjee faatu mbokk yee dañ ni ko yaa ko yóbbu, du demee noonu, wat ci karo ki faatu dem. Mère bi feebar 2 fan faatu. Moom nag mi ngi ci kër gi bi loolu di xew yépp, mi ngi ci biir.
Ban mère moo feebar 2 fan faatu?
Moom goro bi. Goro bi Waaw, ñee dañoo fayu nag, loolu la wax.
Mooy ki ñu doon wax naan mooy faat ñi dem.
Léegi nag moom mu yor doom ja.
Moom li muy wax gorom bi nii.
Waaw.
Bis bu amee ak soxnaam si doom.
Waaw.
Bu jigéen.
Waaw.
Ku góor ñëw takk ko.
Waaw.
Kooku ku góor kooku.
Waaw.
Dina wax soxnaam.
Mais sëy nañ 5 ans mën ñoo am doom nag. Est-ce que du Yàllaa koy dimbali? Su fekkee li muy wax am na, 5 ans mi ngi koy sëy ak jabar ji, mënuñoo am doom, ndax cay kami wax naan gorom la te dëmm la, moo ni ko woon sama doom ji doo leen am doom.
Waaw, mais Ndiaye, nooy sëy ak nit ne yaay ji dëmm la ba noppi di sëy ak moom?
Sëy ak doom.
Ca pare dëkk ca kër ga, li ma ci jaaxal.
Déet, non mais attends, bu fekkente ne dañ ko koo forcé.
Waaw, jox na ma numéro jabar ji, ma wax jabar ñi du ci wax. Nee na ma jabar ji ñëw na seet si ay gorom fii si dag fii nii ci kër waa ji, fii waa ji dëkk fii ci Kajoor. Seeti ko ba mu doo ba jabar ji defee fii 2 fan ci biir kër gi la maamam bu jigéen feebar, yaayam yaay waa ji feebar.
Baan yaa ngi ci heure Ndiaye de. Léegi ministre bi wax te xam naa ne émission bu mag baa ngi xaar, donc dañuy bàyyi Ndiaye ñu dem fi nga xam ni moom mooy ca ministère ba, bàyyi ministre bi wax, bu ko defee Ndiaye jël antenne am, ñun ñu daal di yeggali ci dëggantaan émission bu mag bi ayca.